Waaye moom julli gu am solo la, bari na téere yu ñëw. Nii la ñëwee ci téere Xawnul Ulamaa Saalihiin. Mu ne koo xam ne daal day sàkku dara ci Yàlla, bëgg Yàlla defal ko nangam ak aajo ju mu mën a doon, daa bëgg Yàlla fajal ko aajoom, na jàpp dem ci barab bu wéet boo xam ne kenn gis ko, Yàlla rek ko gis, mu julli fa ñeenti rakka. Rakka bu njëkk bi day jàng Fatiha benn yoon, suratu Sharh alam nashrah benn yoon, suratul Ixlaas mu jàng ko 11 yoon, 11. Rakkam ñaareel mu jàng Fatiha benn yoon, suratu Sharh alam nashrah benn yoon, suratul Ixlaas 21 yoon. Bu ñaareel bi 21 yoon. Bu ñetteel mu jàng Fatiha, suratu Sharh benn yoon, suratul Ixlaas 31 yoon. Nga teewlu bu baax, 31 yoon bu ñetteel bi. Boobu ñeenteel bi mu jàng Fatiha benn yoon ak suratu Sharh benn yoon, suratul Ixlaas 41 yoon. Waaw, nga xool noonu ñu ko toftalee, nga xam ne ñeenti rakka yi bu ci ne da nga ci yokk 10. Boo sëlmalee nga def astaghfirullah 50 yoon, def qul huwallahu ahad, suratul Ixlaas ba ci mujj ga 100 yoon, nga teg ci def subhanallah 60 yoon, teg ci alhamdulillah 70 yoon, teg ci laa ilaha illallah allahu akbar, man nga koy boole 80 yoon, nga tegaat ci astaghfirullah 90 yoon, nga teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 100 yoon, nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo def baax na, 50 yoon, nga teg ci bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, nga teg ci julliwaat ci yonent bi salaatu ala nabi, julli goo def baax na, 50 yoon, nga teg ci fatiha ba mu jeex, daal di wax a'uudu billahi mina shaytaani rajim. Yooyu daal ku ko defee nii, aajoom ja muy sàkku Yàlla dana ko ko fajal. Moom nag mel na ne moom xaw naa naqaree def defin wi, waaye am na solo lool ci faju aajo. Boo teewloo ni ñu ko waxee nag, da nga xam niñ ko defee, niñ koy defee bu baax a baax.